Fëgg bureau. Kon lu tax ma doon def loolu mooy Sénégal ñoom nañ baaxle rek, buñ baaxle rek Sénégal baax. Donc leneen li ci des, maa ngi jégalu di sant imam Mouhamadou Lamine Dramé.
Jërëjëf, jërëjëf imam
Wax dëgg Yàlla, tey émission bi yaa ñu ko yombalal.
Jërëjëf.
Lépp rek pour xam suñu yéene ci dëkk bi.
Jërëjëf.
Moom rek la bëggoon a wane tey jii nii. Ñu koy sant di ko gërëm, ndax mouvement bii di Modop, keroog bi ñu ko sos, moom mii ma nga fa. Donte nag mujj gi nag def na yëfi njóobeen daw. Waaw, moo tax Dramé Dramé dama leen di wax ne ñu góorgóorlu leen ci Pastef. Gis nga keroog juróom-ñaari nit ñoo fa nekkoon, ñeent ñëpp Dramé lañ sant. Muy Mouhamadou Moustapha Dramé bu centenaire, ak imam Dramé, Maguette Dramé, Malick Dramé, ak moom mi ak man ak Birame Souleye Diop, ak ñeneen.
Cheikh Tidiane Niass.
Cheikh Tidiane Niass.
Waaw, ak sëñ Modou Bousso bu Touba.
Waaw, sëñ Modou Bousso, xam nga kii fàttewu ko. Donc juróom-ñeenti personnes yooyu ñoo fa nekkoon. Ñeenti ñëpp Dramé lañ sant. Nga xam ne Dramé Dramé seen deret ji, ñoom bëgguñ ko noon nit.
Dëgg la.
Ñoom bëgguñ ko toroxal doomu aadama. Bëgguñ lu baax ñu gis ko ñu bokk ñu raté train bi. Train bii fu ne képp ko raté, mooy koo xamante tey da nga fexe taxaw ne da ngay far ci Diomaye fii wala nga far ci Sonko fii. Ne naa leen kenn ku ci nekk na nga fexe taxaw ne bi Diomaye Sonko amee problème de, man ci ñi gën a xàmmee ba ma dox ba jàmm am ci laa bokk. Waaye du ma bokk mukk su ëllëgee ñi nga xam dañ doon fexe ñoom ñu gën a xaajaloo ñu xàmmee la ci. Loolu gàcce, ndax lii lu mu yàgg-yàgg day jeex.
Dëgg la.
Te réew mi nag, wax dëgg Yàlla, moo ñu war a gën a suñ bopp, gën a ñu suñ bakkan. Hubbul watan minal iman, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Donc Sans Limite, maa ngi leen di féliciter, di yëg seen liggéey, te chaque jour maa ngi ko chiffre lu ko dégg plateau suba yi ba ngoon gi. Donc am nañ plaisir trop.
Jërëjëf.
Pour ñëw fii fokk yéen plateau.
Jërëjëf imam Hassan, barakallahu fiikum. Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, am mbégte bu baax a baax si émission bi tàggatoo. Assane, imam Assane mi dafa sonn ci kii bi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bokk na ci rare personnes yi nga xam ne man li ma daan nekk bitim réew yëpp dañ daan jokkoo.
Macha Allah.
Moom ak Bekkaay Kundul.
Ndeysaan.
Waaw, lim ci def ci ñaan, ci li ma xam, néew na ku ko ci def. Ci ñaan, waaw. Moom rek laa xam mu jël nekk moom kese. Mu jël 1600 soratu Yaasin, dem Maroc nekk ci xalwa def ko.
Macha Allah.
Waaw, uniquement.
Macha Allah.
Waaw, parce que xam naa boobu li mu bëgg a def yëpp Maroc la ko mën a defee.
Ndeysaan.
Waaw. Mooy 40 Yaasin bu ñu multiplier par 40.
Par 40.
Waaw, xalwa bi def na boobu, def na ko pour ñaan.
Macha Allah.
Waaw.
Macha
Te ba mu koy def, Ousmane Sonko yëgu ko. Bassirou Diomaye yëgu ko. El Malick yëgu ko.
Ndeysaan, seetal loolu.
Waaw, dégg nga, ñun ñii nii xeex bi ñuy xeex, ñu bëri sax dañuy foog naan am na luñ ciy gagné.
Ndeysaan.
Mais benn dërëm gagné wuñ ko ci.
Wallaay dëgg la.
Waaw, du xaalis, du poste. Waaw, fi ñu toll nii kilifa Pastef yi sax duñu leen gis.
Dëgg la.
Waaw, duñu leen gis.
Ndeysaan.
Mais tey naqar wi ñu am jamono yi, ñoog Yàlla doo nga ko xam. C'est parce que réew mi rek moom lañ bëgg mu dem ci kanam.
Looloy dëgg.
Te war naa dem ci kanam.
Looloy dëgg.
Ak li ñuy jaay nit ñi ci kanam. Waaw, donc loolu moo tax ñuy sonn.
Dëgg la, ndeysaan.
Gis nga Modab bi muy wax, Bassirou Diomaye moo génnee tur wi.
Ndeysaan, mouvement doomu daara.
Waaw, parce que daje ba ñu daje woon keroog kër imam El Hadj Malick Dramé, man dama ne leen bokkuma ci benn mouvement, mais dama leen di jàppale pour mouvement bi taxaw.
Wax nga ko moom.
Ndeysaan.
Keroog président Bachirou kii la yebal, Birame Souleye.
Birame Souleye Diop.
Moo ko teewee.
Ndeysaan.
Fekk boobu ñun bi ñuy taxaw pour xalaat loolu, fekk Omar Bamba Diop, ñoom am nañ luñ xalaat ba sori ci xalaat bi. Ñaari xalaat yi di benn.
Ndeysaan.
Bassirou Diomaye dajale leen, tànnal leen turu Modab. Waaw. Omar Bamba Diop nekk coordinateur bi.
Ndeysaan.
Macha Allah, ku baax.
Donc turu Modab bi ci boppam, ci Bassirou Diomaye la jógee.
Macha Allah.
Seetal ma loolu.
Wallaahi.
Waaw, tey moo tax jaaxle gi nit ñi jaaxle ak naqar bi foo ko natt weesu na ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Dégg nga, ñu naan ay mimeeg mama loo xam ne kenn xamul de moom daal doo xam daal seytaane daal ay mbiram doo xam.
Waaw, yéeme na lool.
Maanaam mbir yi soof na soof goo xam ne.
Dafa soof kay.
Waaw, lii ñuy waaw dégg nga.
dafa soof Da ko waroon a jar.
Wax dëgg Yàlla, ay ñoo xam ne ci APR la ñu bokkoon, Benno Bokk Yaakaar, tey ñëw di jege président naan ko yow la ñu àndal.
Wallaahi.
Mais loolu da neexul ci xol.
Neexut lool.
Dàqal Ousmane Sonko.
Waaw, léegi, waaw, léegi.
Loo xam ne mënoo ko supporter.
Waaw, li ñuy ñaan mooy li Imaam Assane wax. Nañu yokk suñuy ñaan. Di ñaan Yàlla, Yàlla jubale.
Amiin.
Innamal muminuuna ixwa. Fa aslihu. Kon xuloo dana am, réeroo dana am, ñàkk déggoo dana am.
Mënta ñàkk de.
Waaye bu amee nag, fa aslihu.
Fa aslihu.
Waaw, bu leen bàyyi problème bi di law.
Dëgg la.
Da ngeen di gaaw.
Gaaw ci.
Kar ko.
Waaw, fa googu noonu. Loolu lay tekki, na gaaw. Ngeen gaaw jubale leen. Waaye nag ñoom it nañ ubbi seeni bunt.
Nañ ko ubbi de.
Nit ñi am accès ci ñoom.
Dëgg la.
Waaw.
Lu am solo la.
Nit ñi am accès ci ñoom. Loolu Sénégalais yi ak li ñuy sopp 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 président Ousmane Sonko, gis ko yombut leen.
Ndeysaan.
Waaw, loolu na ko corriger. Waaw, gis ko yombu leen.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu lu am am solo.
Yàq lu bari nag.
Waa gisee boobu lu am solo, fa aslihu bayna axawaykum. Waaw, ngeen gaaw jubale leen.
Dëgg la.
Te bu ñu toogee rek kilifa yi nga xam ne wutuñ ci dara.
Wallaahi.
Problème bi day am. Dégg nga? Comprendre nga?
Dëgg la.
Ñun lan lañ gañe ci xeex bi? Ñun lan lañ gañe ci xeex bi? Waaw.
Mbuusa ndox de naan ko.
Dégg nga, dañuy dama daan wax ne Ousmane day wax ne day jaamu Yàlla ci politique bi, mais gënuñoo bëgg Yàlla.
Déedéet.
Waaw.
Jaamu Yàlla dëgg de.
Ñun dañ ci dugg ngir jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Leneen lu ñu ci fekk rek bénéfice la.
Dëgg la.
Waaw, yow tey ku la waxoon ne kii jaral na ko mu def xalwa, def 1600 soroti Yaasin ca, te loolu lenn la ci li mu def.
Lenn la ci mbir.
Waaw.
Ndeysaan.
Demal sunu papa, nga dem xoolal léegi. Boo tàppee di nga gis góor gi Ibrahima Dramé.
Wallaahi.
Góor gi Ibrahima Dramé.
Ndeysaan.
Mooy sunu baay fii tey si Ndakaaru, mooy góor gi am faas yu weex yi.
Xam naa ko.
Waaw. Góor googu lan la gagné ci combat bi? Gisul Jomaay, gisul Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Mais xoolal yéene ji muy waxee.
Ndeysaan.
C'est parce que daf ko def ngir jaamu Yàlla.
Loolu Ndeysaan.
def ko ngir bëgg réewam. Donc ñun loolu la ñu xam. Te it ci loolu la ñu nekk.
Dëgg la.
Moo tax nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Ñu ñaan fi gën a sori ci Sénégal, ku nekk la nga yor di ci ñaan Yàlla, boo ñaanee Yàlla nangu ko. Nañu ñaan Yàlla mu jubale leen.
Amiin yaa rabbi.
Parce que histoire dana atte de. Dana atte de. Parce que fii ñi kenn dofut.
Dëgg la.
Li xew xam nañu ko.
Dëgg la.
Waaye du ñu dugg ci ay détails. Waaye nañu ñaan. Parce que dañuy defar.
Yàlla na Yàlla nangu.
Yal na Yàlla defar lépp.
Amiin yaa rabbi.
Démb ci ay 3 heures du matin, dafa am benn audio bu ma jot.
Ndeysaan.
Benn jigéen bu dëkk Tëngéej.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu ne ma man damaa rus.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Waaw, mu ne ma fan yi gàcce moo may rey.
Oh.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, damaa rus, damaa rus. Mu ne ma damaa rus ba xawma lu may def. Waaw, damaa, mu ne dafa rus ci boppam daal.
Waaw, day rus effectivement nag.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, gàcce googu lay dund. Dégg nga. Ah, beneen maire yónnee ma audio. Ne ma man damaa feebar.
Ndeysaan.
Man damaa feebar, maa ngi tëdd feebar.
Ñi deele nuñ def kon?
Waaw, damaa feebar.
Chut.
Waaw, damaa feebar.
Kon nga xam ne ñi deele métti leen.
Gis nga sëñ bi, mbir mi foo ko natt weesu na ko, parce que fooguñ ko woon. Xam nga wolof ne lu la bett mën
Man la.
Dëgg la.
Waaw, fooguñu woon ne ñaar ñii nii dinañ dem ay nit di leen tàqale, loolu mëntu ne. Waaye nag lañ ñu yaree mooy ñaan mën na lu ne.
Kenn yaakaar.
Amul lu mënu de.
Ñaan def na lu ne.
Dëgg la.
Waaw, kon maa ngi feddali sama kaddu ci li imaam Assane wax: kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Waaw, ku ko mën a jàng, lim boo ci man baax na, waaye lim bi imaam Assane wax mooy 1111.
Mooy laa taqaf.
Waaw, 1111, kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Ngir pexe yi lobby yi di tëral, shayatinul ins wal jinn yu lëndëm yi, ñii taal, ñii sànni paaka, ñii tëgg làmb, ña nekk bitim réew di liggéey ci suuf. Loolu yëpp, kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah.
Mën na ko fay de. Wallaahi alquran.
Waaw, safaraaw fitna wu ñu taal, safaraaw xeex, Yàlla fay ko. Aay bi loolu lay tekki.
Wallaahi.
Kullama awqadu, saa yu ñu taalee, naaran safara, lil xarbi ngir xeex, atfaaha Allah, Yàlla fay ko.
Yàlla fay ko.
Waaw, naaran googu nag mooy fitna jeeg,
Suba.
Tubaarkalla.
tàqale beeg, lobi yeeg, yu lëndëm yeeg, MM yeeg, FF yeeg, yooyu yëpp atfaaha Allah.
Amiin.
Kon fëri kon.
Nga jéem ñu daggal ñu fii ñu wax li imam Assane Dramé wax.
Dinañ ko dagg léegi.
Joxe.
Incha Allah.
Def ko ci turu Modab.
Bu soobee.
Kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Daan nañ gis bi ñu nekkee xale bu fitna yooyu amaan, maam Abdou Aziz Dabakh da ko daan joxe.
Benn fan kay mu fay.
Waaw, da ko daan joxe.
Da ko benn fan kay mu fay.
Waaw, parce que projet bi suñu bakkan lañ ci teg. Waaw, gis nga fëri, maa lay waatal ci Yàlla tey, bu diggante bi naroon a yàqu, ñu ne dañoo soxla 10 bakkan ñu sacrifier seen bopp ngir ñoom ñaar ñu juboo, ay téeméer ngay gis ñu bindu.
Est-ce que
Wallaahi.
Ñoo xam ne tey mbir mi jaral na leen seen bakkan pour ñoom ñaar ñu bañ a tàqalikoo.
Foog ñoom ñu xam loolu.
Waaw, kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Nang ma daggal parti bi.
Incha Allah.
Ci imam Assane Dramé wax ko.
Incha Allah.
Ñu jàng ko, kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah, 1111.
1111.
Incha Allah.
Incha Allah.
Di leen jox ndi daje lundi bii di ñëw. Ñaan Yàlla ñu yeewoog jàmm, yeewoog mbégte, incha Allah. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf, jërëjëf yaay maam, amoon nañu mbégte lool daal di ànd ak yéen vraiment si émission bi nga xam ne mooy Kóolute. Kontaan nañ ci lool. Serigne Assane ñi lay bégee bu baax, di la ñaanal Yàlla itam dëgëral taxawaay bi, yéene yi ngeen am, ñaan yi ngeen ñaan itam, Yàlla na Yàlla nangu ko ci réew mi, ndaxte réew mi bu jagee ñëpp la jagal. Comme j'ai l'habitude de le dire, on ne parle pas de politique, mais on parle du Sénégal bi nga xamante ni ñun ñëpp ko bokk. Donc li sëñ suñu maam, suñu sëriñ daan wax rek, maam Abdou Aziz Sy Dabakh, boo nekkee ci gaal, sa ëmb nekk ci itam, loo ñaan ëmb gi mucc, waaye ñaanal gaal ga mucc rek, su ko defee yéen ñëpp ngeen ànd mucc. Donc Yàlla na nu Yàlla muccal, sàmm ñu, aar ñu, defal ñu sutura su bare bare bare, incha Allah. Imaam itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ànd bi nga xam ne ànd nañu ak yéen. Équipe technique bi ci ginnaaw Penda, ñu ngi lay jaajëfal, Assane ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi coordonné. Alburax itam maa ngi koy nuyuwaat de passage ak madame bu baax a baax, di nuyu mbokk internet.